Ñàkk ma fayda ba ni ma recevoir, maa ngi moom yooyu yem.
Non, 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 dafa ndànk rek. Lan nga dafa am loo ko jàppal moom Moustapha Niasse?
Dara, non, waruma woon
Non, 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 xaaral rek, xaaral, xaaral maître, yow itam am na ñun am na lu ñu fekkee tuuti ci histoire politique. Àndoon ngeen, am na lu xew ci seen diggante, leneen xew na ci. Yow xam nga ñi nga xam ne ñi ngi fi xam ne non, yow Moustapha Niasse xam nañ bu fekkente ni loolu moo tax recevoir wu la, nanguwu laa recevoir, mais wala lan moo ci xew ba bu fekkente ni mi ngi recevoir ñi nga xam ni ay candidat lañ à la candidature, boolewu la ci, yow nga ni non, président Macky Sall moo la war a recevoir.
Non, yow tu n'as rien compris ba. D'abord du Niass moo ootee, Niass dañ koo yebal. Ndaw président la woon. Président war dox ay courses ci àdduna bi. Ne ko waxtaan ak sama gars yi nga xam ni damaa bëgg ñu juboo. Tànn kenn. Mais yooyu ay gaayam lañu, ñoom ñëpp APR lañ bokk. Ñoom ñëpp ay suq lañu. Kenn ci ñoom du chef. Man chef laa comme Moustapha. Président moo recevoir le lendemain de la réunion. Le lendemain. Ci boobu recevoir ci kenn ci ñoom. Xam na ne man maa ngi moom ñoo yem grade, chef de parti la ñun ñaar. Président ku ma jox cër la. Xam ne ni ma ko bëggee, ni ma ko fonkee, noonu la ma koy doon delloo. Ku ma jox cër la. Ku ma bëgg la, ku ma ni ma koy défendre, ni ma ko bëggee, noonu la ma bëggee. Jox ma cër keroog bi ñu may yuuxoo palais. Yëg nga loolu? Yow loo koy loolu?
Bien sûr.
Lu indi yuuxoo bi?
Wax ma ko.
Mooy bi président ñëwee indi Amadou Ba, deuxième réunion bi.